Ñuy wax ci maanaam match suba bi, Yàlla mi am jàmm te mën jàmm te ku may nga am, Yàlla may ñu ndam, moom la ñuy ñaan ndam. Defet bi ñu am nag metti nañu, metti nañu lool, tubar fakàlla musuñu ko am 2-0, daa ëpp, bu doon 2-1 sax à la rigueur, waaye 2-0 ëpp na. Waaye nag li ko waral ba waral ko mooy maanaam le bonheur est malade, mooy Sadio Mané. Sadio Mané bu équipe nationale Sénégal demee ba jël Coupe d'Afrique, Sadio Mané moo ko jël andi ko. Te comme maanaam moom it blessé na, pour équipe bi jogaat dina xaw a difficile, parce que joueurs yi bu ñu footballee grâce à moom, bu ñu ko gisee ci biir terrain bi dañuy briller, dañuy am jom, dañuy bëgg a mel ni moom. Même Liverpool bi mu jógee, Sadio Mané moo nekkoon seen bonheur. Ba mu fa nekkee Liverpool, développement bi mu am boobu Liverpool amu ko. Bon, li ci weesu ba weesu daal mooy match bi demain incha allah, ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla may ñu ndam ba ñu sori ci pour jël coupe du monde bi. Maanaam dina jafe lool. Yàlla may nañu coupe d'Afrique, et pour mu may ñu coupe du monde tamit dina jafe. Waaye daal di ñaan borom bi tabaraka wa taala daal ñu sori ci daal. Waaye li ñu gën a bëgg daal mooy coupe bi dellusiwaat fii ci Sénégal. Di ñaanal waa réew mi yëpp jàmm. Suba ñu féliciter gaynde yi encore, yokkaat leen courage. Et coach bi tamit na seet classement bi mu def. Classement bi c'est mal classé, na changer classement. Mondial la, match bu mag la. Waaw, Aliou Cissé moom it Yàlla na Yàlla yokk expérience am. Coach yi fi jaar yëpp kenn mosu fee andi Coupe d'Afrique. Depuis Sénégal des années de Senghor, Sénégal mosu am Coupe d'Afrique. Aliou Cissé tamit gàcce ngalama, ñu ngi koy ñaanal jàmm mu yàgg ci kanamu équipe bi.
Waaw, match bi man ni ma ko gisee, man problème mu coach bi laa jox tort bi, parce que match bi Sénégal première heure bi football nañ dëgg, mais ku dugal bal lañ amut. Loolu it war nañ koo seetaat. Waaw, pour que ku dugal bal moom la ñu amut, te loolu li ko manqué mooy bande touche bi. Am na ci gars yoo xam ne mënoon nañ leen a dugal. Ah, nañ ñaan nag comme défaite am na, nañ ñaan rectifier ko, seetaat daal ni ñu doxalee affaire bi ba yëf yi lépp baax. Aliou Cissé ñu di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam.
Waaw, match bi de, avant tout d'abord damay ñaanal gars yi ñoom victoire quoi, Yàlla jox leen ndam ngeen bàyyi si kattanam ngeen ak dooleem ak mbaaxam. Si cadre coach bi laay wax quoi, si cadre coach bi Aliou Cissé mu xoolaat bu baax a baax a baax quoi li muy teg ak li muy teg si terrain bi ak remplaçant yi muy def quoi, ak fa mu koy defee ak na mu ko war a defee aussi tamit quoi. Dëgg la, on n'est pas là gain xam nga pour lui enseigner gain comment il fait son boulot, comprendre nga. Mais tamit aussi tamit ñu dañoo am part de responsabilité ci équipe bi. En plus ay sénégalais lañ te dañoo bokk Sénégal, yaa ngi dégg. Ah, on a plein droit laa la wax gain ñu gis lu ñu neexul ci équipe bi ñu wax ko, yaa ngi dégg. Nekkuñu fii nag pour jéem ko jàngal liggéeyam quoi, parce que ñun dañ see tuuti, yaa ngi dégg. Waaw, bu ñu xamoon li mu xam quoi à 100 % ñooy toog place am, mais malheureusement xamuñu, comprendre. Mais am nañ droit ñu xool, ñu gis ne carrément lii nii demul, ñu waxo, yaa ngi dégg. Buñ sañoon daal muy xool remplaçant yi muy def, di xool li muy teg, di assurer li muy def quoi, parce que on a le potentiel gain, le Sénégal a le potentiel gain pour gagner cette coupe du monde gain, nous on le sait. Mais avec nu mu koy defee quoi, avec la manière aussi tamit gain.
Ñëw nañ Aliou Cissé teguñu benn os boo xam ne ñëpp kenn d'accord ci quoi. Mais nag suba le vendredi, ñaan suñu borom defal ñu tawfeex daal ñu gañ. Mais te maa ngi ñaan Aliou Cissé leen Iliman Ndiaye nañ départ ci match bi, dafa war a départ. Iliman Ndiaye moom rek moo fi compété ci 11 départ yëpp, nañ ko teg mu départ ci match bi. Bu ko defee sama gars yi ñëpp ñu jàpp ci yaaw ñaan nekk ci ginnaaw Lions yi, doole leen ñu gañ match bi, Sénégal jëm kanam. Waa di wax gars yi daal ñu nañ gën a góorgóorlu quoi, xam ni premier dafa metti, mais ci ñu ñëpp la metti. Il faut que ñu góorgóorlu ñëpp, waaw, nekk ci ginnaaw Lions yi, dooleel leen ñu mën a jël affaire su ko defee affaire neex quoi.
Ci maanaam classement bi la, parce que comme Sadio Mané dafa génn.
Waroon naa am expérience beneen mu génn ko def classement boobu. Et comme tamit leneen tamit mun na cee am tamit erreur lay doon. Da nga def tey mu baax, suba nga def mu yàqu. Te it maanaam buy def bu mu déglu waxu ñi ko seqal, na dawal cerveau boppam, defal classement bi gën ci classement, muy classement bu dëgër. Et puis tamit naar yi boo leen di classe booy football ak ñoom tamit attention, naar yi dañoo rapide. Sénégalais football bu tey la ñu mën, te naar yi dañoo gaaw, te bal daa gaaw. Boo gaawee am technique yaay mën ki ngay footballal, boo yéexee amoo technique ki ngay footballal gañe la. Bal moo mel noonu. Waaw, léegi daal dañuy ñaan daal suba ak jàmm incha allah Yàlla may ñu ndam ci kaw naar.
Waaw, foofu nag moo jaaxal ñëpp, ndax amoon na élément yoo xam ne tey mënoon nañoo changer football bi. Même Bamba Dieng it première heure bi la ko waroon a dugal, bu ko defee deuxième heure bi mu bàyyi ko mu noppalu, comme bu Sadio newu fi, parce que ku mel ne Sadio moo jafe. Ku mel ne Sadio comme amoo ko, bon booy boobu ngay wax noonu kii Ndiaye, waaye Iliman Ndiaye boobu bu ñu ko tegoon match bi dina am changement. Ma Sénégal nag war nañoo seetaat équipe bi, parce que di wax ak coach bi. Coach bi xam na seulement li ko doy mooy xam-xamam da ñi mu teg dafa amoon ci ñoom yaakaar. Yaakaar boobu nag xam nga match maanaam 15 minutes yoo fubal rek moo tax problème mu coach problème bopp bopp la. Normalement 15 minutes rek war ngaa xam kan mooy changer match bi. Ci coach bi daal lañ am problème daal, moom daal loolu laa gis.
Non, d'une part absence Sadio Mané dafa frappant quoi si match bi ak même Saliou Ciss même, je le dis, il devait convoquer ce gosse baay. Saliou Ciss, c'est un gars cool, il peut jouer gain, il peut trop aussi tamit gain. Il devait convoquer ce gosse. Yaa ngi fil. En plus manquement Sadio Mané, ñun xam nañ ne carrément daf ñu affecté match bi passé, parce que amuñu woon ku percer axe bi, te ñun ku percer axe bi lañ bëggoon te amuñu ko woon, parce que Van Dijk moo fa nekkoon ake saa yi xam na leen mën na percer axe bi gain. Bu fa nekkoon ni mu demee mën na bañ a demee noonu quoi. Premier mi-temps bi ak occasion la ñu amoon, mën na percer axe bi daal di jàll. Yaa ngi fil. D'autre part, man je suis d'accord avec les gars quoi, que coach moo yàq, que coach bi d'une part dafa yàq match bi, dëgg la dafa yàq match bi, mais ñun Iliman Ndiaye nañu koy tegal muy football ngir Yàlla ak yonent bi. Kooku moo gën a compétitif ci joueur Sénégal yi. Boo jëlee championship yëpp, Angleterre yëpp boo ko jëlee, passe yi mu fa def ren kenn defu ko fa, mais nañu ko tegal mu football. Bamba Dieng dëgg la, c'est un Baol Baol comme nous, yaa ngi fil, mais bu ko keneen mënee nañ teg kooku.
Waaw, Aliou Cissé ñëpp xam ne remplaçant yi dara baaxu ci. Aliou Cissé lim liggéey dara baaxu ci, mais tamit lim liggéey baaxul, mais Ismaïla Sarr na jël responsabilité match bi. Daa am yoo xam si coach du moo koy gañ, il faut que sol bi jël maanaam su jëmi Ismaïla Sarr moo gañ match bi. Sadio Mané moom mooy Sénégal, loolu ñëpp xam nañ ko. Mankaami ñëpp ñu ñëpp xam na cay feeñ. Sadio Mané kenn du moom ci réew mi. Waaw, waaye li ma wax daal suba daal na gars yi ñëw góorgóorlu, Ismaïla Sarr muy Krépin muy gars yi ñu gëm seen bopp gañ match bi, Sénégal jëm kanam. Mais nañu tegal si bit Iliman Ndiaye, maa ngi koy ñaan ngir Yàlla nañu ko tegal quoi mu départ. Ñu loolu lañ gëm, moom lañ bëgg. Pape Matar Sarr bi may dugg ba baax na, Sénégal jëm kanam.
Mais nag ci kaw loolu it réew mi wax ak moom rek, parce que entraîneur it doo ko bàyyi rek, am na normalement gars yu mën a wax ak moom, di ko wax coach yi gars yu baax yi mu leen di teg, parce que buñ ko seetaanee ci xelu boppam ah erreur lay doon, parce que changement bu bari bi amu ci solo. Na nga seet ñi nga xamee ne dañuy doxal football bi nga teg leen.
D'une part moom am na si part de responsabilité quoi si défaite bi, am na si part de responsabilité trop. Du ma ne moo yàq match bi parce que il était là pour defar quoi, comprendre nga, mais d'une part am na si part de responsabilité suñu défaite quoi. Avec les critiques quoi qu'il reçoit ak li nga xam ne moo fi jot a jaar ak gars yi sénégalais yi ni nga xam ne noonu lañ wanee seen colère quoi, comprendre nga. Bu ñëwee dina rectifier erreur am te dina teg loo xam ne incha allah nañu satisfaire.
Di wax équipe bi jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, Yàlla may leen ndam.